Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleek daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Du juum, moo yor nganeel, moo làqi ko, moo bind lépp te
Bismillahi irrahmani irrahim.
Weetam gi morom moo
Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Yaa ayyuhal laziina aamanuu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minhaa zawjahaa wa batha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an. Wattaqullaha allazii tasaa'aluuna bihi wal arxaam inna Allaha kaana alaykum raqiiban. Yaa ayyuhal laziina aamanuu ittaqullaha wa quuluu qawlan sadiidan yuslih lakum a'maalakum wa yaghfir lakum dhunuubakum. Wa man yuti'i llaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan 'aziiman. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi 'azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fin naar. A'aadani Allahu wa iyyaakum minan naar. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di dellu si waat ak yéen ci suñu waxtaanu fajar. Di ñaan suñu Boroom jalla wa ala, moom bi nga xam ne lépp mi ngi ci loxoom, mu defal ñu ak sellal ci suñuy pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf. Ba tey ñi ngi ànd ak yéen ci téere bii rek di al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. Ñaan sunu Boroom jalla wa ala mu yërëm ko te yërëm mboolem boroom xam-xami lislaam yi. Te xam naa kon mooy nekk jotaay bi nga xam ne mooy mu mujj, te moo di jotaayu 29 ci régal yi nga xam ne dañ koo tegoon ngir mën a dégg tur Yàlla ak melakaanam. Waaye la ko jiitu moo di sax gi nga xam ne sax na ci Alxuraan ak sunna tur Yàlla ak melakaanam. Tey mooy ci jotaay bi mujj. Bëggoon nañoo indi leen lu aju ci wàllu taawil ak fitna ya ca nekk, te mooy signification bu gudd bi ñuy jox texte yi ñëw ci tur Yàlla ak melakaanam. Waaye yooyu dañ koy bàyyi ba agsi ci beneen buntu boo xam ne foofu la gën a jekke, te moo di méthode bi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa, waaye seen fondamentaux yi nga xam ne ay reen la yoo xam ne dañ ci sukkandiku mu nekk seen méthode ci côté tur Yàlla ak melakaanam. Foofu la leeral ta'wil gën a mën a jekke, foofu la gën a jekke. Kon tey régal yi nga xam ne moom la ñuy mujjee rek, mu nekk régal bu am solo boo xam ne Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi ma ngi koy tudd ci at-Tadmuriyya. Mu nekk régal boo xam ne dañ ciy tontu képp koo xam ne dangay dàq turi Yàlla yi ak melakaanam, wala ñoo xam ne dañuy dàq melakaan Yàlla yi, wala ñoo xam ne dañuy saxal yenn yi di dàq yenn yi. Maanaam soo xoolee régal boobu ñoom la ci ñoom la jëm. Ba ci jiitu mooy alqawlu fi sifaati kal qawli fi zaat, alqawlu fi al-asmaa'i was sifaati. Mën ngaa njëkk a tudd loolu sax, kal qawli fi zaat. Maanaam li ñuy wax ci tur Yàlla ak melakaanam mooy li ñuy wax ci jëmm ji, mooy li ñuy wax ci jëmm yi.
Règle boobu dañ koo teg pour mën a tontu ñi ñu tuddee al-jahmiya, ndax ñoom dañoo dàqal Yàlla léppi tur ak léppi melakaan, amut lenn lu ñu saxalal Yàlla jalla wa ala. Moo tax al imaam Ibnu Xuzayma ci kitaabu tawxiid day wax ne al-jahmiya yasifuuna al-adam, ilaahuhum mawjuudun yaani ma'nawiyan laa hissiyan, comme niñ koy faral di waxee, laa wujuda lahu fi al-haqiiqa. Maanaam ñoom jahmiya dañuy saxalal Yàlla ak ñàkk lañuy saxal, maanaam saxaluñ Yàlla, parce que lépp loo xam ne rek lu am, lépp loo xam ne jëmm ju am mën na koo am, dañ ko dàqal Yàlla jalla wa ala. Xanaa jëmm te li nga xam ne mooy liñ dàqal Yàlla, loola laazimu loola mooy Yàlla amul jëmm moom, parce que amul lenn luñ saxalal Yàlla, du ay tur du ay melakaan. Yow yaa ngi mën a saxal jëmmi Yàlla ba noppi ne amul tur am ay melakaan, loolu ndax mënees na ko xam. Loo xam ne lu am la am jëmm te amul tur ay melakaan, loolu mënta nekk. Moo tax ñoom moom ñi gën a sànku ci kaw suuf ci lañ bokk, wala ñooy ñi sànku sax ñoo xam ne Yàlla nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, nekkul ci ndeyjoor, nekkul ci càmmoñ, wala nekkul ca wetu ndeyjoor, nekkul ci wetu càmmoñ, nekkul ci ginnaaw, nekkul ci kanam, nekkul ci biti monde bi, nekkul ci biir monde bi, tàqale wut ak tàqale ko maanaam tàqale wut ak tàqalikoo wut ak monde bi, waaye tamit tàqaloo wut ak monde bi. Kenn xamul lu mu doon, nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, Yàlla fu mu nekk jalla wa ala. Loolu la shakk ci ne ak jàng féetuwu ko kaw. Loolu moo tax ñu dàqal Yàlla tur ak melakaan. Nee nañu yooyu kenn du ko saxalal Yàlla parce que tur ak melakaan mbindeef moo koy am. Ñu laaj leen xanaa saxalu leen Yàlla jëmm? Ñu ne oh kay. Xanaa mbindeef amul jëmm? Ñu ne oh kay. Ñu xanaa kon nurale Yàlla foofu ak mbindeef dafa am? Ñu ne déedéet, Yàlla am na jëmm, am na mbindeef am jëmm, waaye jëmmi Yàlla ak jëmmi mbindeef bokkul. Ñu ne leen Yàlla am na tur ak i melakaan, mbindeef ami tur ak i melakaan, waaye tur Yàlla ak i melakaan Yàlla bokkut ak turi mbindeef ak melakaan mbindeef. Mu jeex tàkk. Al-qawlu fil asmaa'i was sifaat kal qawli fi zaat. Am beneen règle boo xam ne itam dañ ko utiliser waat, mooy al-qawlu fi sifaati kal qawli fi zaat. Li ñuy wax ci melakaani Yàlla mooy li ñuy wax ci li nga xam ne moo di jëmm yi. Loolu dañ koo teg pour tontu al-mu'tazila. Ñoom dañuy dàqal Yàlla lépp loo xam ne xeetu melakaan la, ndax loolu li ñuy faral di sukkandiku damay dalilu xululil xawaadis, mooy Yàlla buñ ko saxalee melakaan la muy tekki mooy ak sosu, lu ñu sàkk ak lu ñu sos dafa sax ci moom. Ndax melakaan la muy tekki mooy loo xam ne dafa am ginnaaw boo xam ne amutoon, maanaam dégg ak wax dafa doon loo xam ne lu am la ginnaaw bi mu amutoon. Kon loolu bu fekkee dañu ko wax ne ñoo saxalal, dañ ko saxalal ci Yàlla, lu muy tekki mooy kon Yàlla am na yu nekk ci moom yoo xam ne yu sosu la. Ñu ne leen déedéet, ndebewut noona mukk ci kaw suuf. Te su fekkee ak sosu daa am comme niñ ko waxee, kon nurale Yàlla ak mbindeef daa nekk foofu. Kon nurale Yàlla ak mbindeef dafa nekk foofu. Ñu tontu leen ci ne leen loolu lan ngeen namm ci sosu. Su dee li ngeen namm ci loo xam ne sosu la mooy loo xamee ne lu am la, lu xew, loolu tekkiwul ci ne mbindeef la. Lu xew lu am mbir tekkiwul ci ne saa su xewee rek loolu dañ ko sos. Alquran ji kay la shakk ci ne ba ko Yàlla waxee jox ko Jibril, boobu la ko Yàlla doole wax mooy lu am, lu xew. Ndax loolu day wane ne loolu dafa doon loo xamee ne luñ sàkk la wala luñ sos la. Déedéet. Seen boo xoolee règle yi gën a màgg bokk na ci tax ñu koy ci sukkandiku ñoom al-Mu'tazila ak al-Asha'ira, li ñu tuddee dalilu hulul hawadith, mooy règle boo xam ne règle bu yàqu la, règle la boo xam ne règle bu juunu la, kenn du ci sukkandiku. Ndax melakaani suñu Boroom bi jalla wa ala lu am la, lu am lañ ci jublu. Bu ne al-xaadis al-xawaadis mooy lu am. Ay melakaanam yooyu comme niñ ko waxee da ci am yoo xam ne rek daa aju ci ay coobareewam, daa aju ci ay coobareem, ci coobareem ci la aju. Bu ko soobee melakaanoo ko, bu ko xasee bu ko melakaanoo rek loolu dañuy wax ne melakaanoo gi ko melakaanoo dafa xew, dafa am, waaye du loo xam ne lu sosu la. Lu mel ne wax tey bu Yàlla buy wax melakaan gi melakaanoo di wax nga xamee ne mi ngi wàqanteeg Musaa wala mi ngi wàqanteeg jaam yawmal xiyaam, loolu daa xew, lu xew la, waaye tekkiwut mukk ci ne Dafa doon loo xam ne mbindeef la, wax Yàlla mbindeef la. Waaw, kon loolu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy yéen ñi wax lu mel noonu, xanaa saxalu leen Yàlla jëmm? Ñu ne ok. Ñu ne xanaa saxalu leen mbindeef itam jëmm? Ñu ne ok. Ñu ne leen ah, mbindeef xanaa jëmm, xanaa kon jëmm Yàlla ak jëmm mbindeef dañoo nuroo. Ndax li ngay wax ci dalilu hulul hawaadis mën nga ko wax ci jëmm ji. Bu ñu waxee Yàlla am na jëmm, kon mën ngeen a wax ne kon jëmm ji daa amoon ginnaaw bi nga xam ne amutoon. Lan moo ko séparé ak melakaan yi? Comme doomu aadama, jëmmi doomu aadama rek. Waaye lan lay tontu mooy ah déedéet nag, demewut noonu nag. Yàlla wax jëmm ji kenn du wax ne daa am ginnaaw bi nga xamee ne amutoon. Waaye mbindeef nag moom day mbindeef moom jëmm ji daa am ginnaaw bi nga xamee ne amutoon. Kon jëmmi Yàlla bokk tan jëmmi mbindeef. Ñu ne la li nga wax ci jëmm ji wax ko ci melakaan yi. Suñu Boroom am na ay melakaan, mbindeef am ay melakaan, waaye tekkiwul ci ne mukk melakaan yi daa am ci moom ginnaaw bi amutoon. Déedéet. Maanaam Yàlla melakaanam yi ñu wax ne melakaan yi jëf la, tekkiwul mukk ci ne Yàlla mësu koo melakaanoo. Li ñuy wax moo di Yàlla loolu melakaani jëf yooyee, bu dee Yàlla man ko ak di ko def dafay doon loo wala man koo def, loolu dafay doon loo xam ne melakaani jëmm la, Yàlla mësu koo ñàkk man. Waaye nag bu def gi la ñuy wax ni bu demee ba di ko def, loolu ci ay coobareem la aju, waaye ñàkk ko def taxul mu nekk ci moom. Yàlla ñàkk a wax terewu ko mën a wax, ñàkk dégg terewu ko mën a dégg, ñàkk dikk terewu ko mën a dikk, ñàkk a wàcc terewu ko mën a wàcc. Kon melakaan wa ak kàttan ga ma nga fa. Waaye nag bu koy def nag du caa génne jamono ci nekk la koy def, loolu lañu wax. Kon ginnaaw jàpp nga ne jëmmi Yàlla ak mbindeef ak jëmmi mbindeef bokkuñu, ndax Yàlla laysa kamithlihi shay, kon la nga wax ci jëmm ji wax ko ci melakaan yi mu jeex tàkk. Parce que li nga xamee ne moo la yan ci nga dàq melakaan yi ba tax nga ne Borom bi jalla wa ala ay melakaan nekkuñ ci moom, loolu war na laa mën a yan itam nga dàq jëmm ji. Parce que li nga wax ci jëmm ji moo nekk ci melakaan yi, maanaam li nga wax ci melakaan yi moo nekk ci jëmm ji. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Am na beneen règle boo xam ne itam dañ koo teg, mu nekk règle bu am solo boo xam ne itam dañ koy faral di dellu, mooy alqawlu fi ba'd as-sifaati kal qawli fi ba'diha al-axar. Lenn ci melakaan yi lañ koy wax mooy yi ñuy wax ci yeneen melakaan yi ca des. Loolu dañ koo teg moom règle boobu pour tontu ñi nga xam ne ñoo di al asha'ira. Dañ koo teg pour tontu ñi nga xam ne ñoo di al asha'ira. Al asha'ira ñoom dañoo jàpp ne suñ Boroom jalla wa ala lenn ci ay melakaanam saxul ci moom. Lu mel ne melakaanu wax tey, lu mel ne melakaanu wax, wala lu mel ne melakaanu loxo boog lay wax. Parce que melakaanu wax moom dëgg la saxal nañ ko Yàlla, waaye lañ ko saxalale moom du loo xamee ne luñ mën a jàpp la, la shakk, du loo xam ne lu kenn mën a jàpp la. Donte sax ñoom melakaanu wax dëgg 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 boo ko xoolee da ngay yëg ni saxal luñ ko Yàlla. Moo tax waaye am na ci yenn ci ay melakaan yoo xam ne dañ koo dàqal Yàlla moom, wala dañ koo taawil, lu mel ni melakaanu loxo tey, ak lu mel ni melakaanu wàcc gi Yàllay wàcc, ak lu mel ne yamoo kim yamoo ci kaw arash, yooya dañoo lànk bañ koo saxalal Yàlla. Lu mel ne xikma tey moom itam dañ koy dàq, saxal luñ ko Borom bi jalla wa ala. Dañuy wax ne ñoom dañuy faral di wax ne suñ Borom jalla wa ala yamoo gim yamoo ci kaw arash déedéet, loolu nekkul lu sax, wàcc gi muy wàcc nekkul lu sax ci jëmmam, am gim am loxo nekkul lu sax. Te ñoom dañuy saxalal Yàlla yenn ci ay melakaan. Yooyu mooy yan? Dañuy saxalal Yàlla dégg, di saxalal Yàlla li nga xamee ne moo di ay wax, di saxalal Yàlla gis boog lay wax, di saxalal Yàlla li nga xam ne moo di xam-xam. Lan moo tax ngeen saxalal ko Yàlla jalla wa ala? Ñu ne yii ay melakaan la yoo xam ne xel moo wane ne yii faaw Yàlla da ko war a melakaanoo, faaw Yàlla da ko war a melakaanoo. Gis nga de, parce que mënuñoo, nit ki mënta nekk, jëmm ji mënta nekk buur, nekk ku mat sëkk, Te du dégg, du xam, du gis. Ñu ne leen xanaa mbindeef amut dégg, amut gis, amut xam-xam. Ñu ne ok, xanaa kon nurale Yàlla ak mbindeef mi ngi foofu. Ñooy leen déedéet nag, Yàlla am na dégg, am na gis, am na melakaanu wax, mbindeef am ko, waaye gisub Yàlla ak déggu Yàlla ak wax mela xam-xamu Yàlla bokkut ak déggu mbindeef ak gisu mbindeef ak li nga xamee ne moo di xam-xamu mbindeef. Ñu ne leen li ngeen wax ci melakaan yooyu wax ko ci, wax leen ko ci yeneen melakaan yi ci des. Suñu borom am na loxo, mbindeef amul loxo. Parce que melakaan yi tax ñu di ko dàq dañoo wax ne buñ ko saxaleel Yàlla dañuy nurale Yàlla ak mbindeef. Beneen bi mooy kan moo leen wax ne mbindeef yëpp dañoo amee loxo? Am na mbindeef yi amul loxo di, am na mbindeef yoo xam ne amuñu loxo. Waaw, xanaa kon ñooñu Yàlla daa nuroog ñoom ñàkk am loxo ci seen xalaat ñoom. Su fekkee dañoo wax ne buñ nuree, bu ñu waxee ne Yàlla am na loxo dëggantaan dañ koy nurale ak mbindeef. Waaye mbindeef yëpp ndax dañoo am loxo? Am na mbindeef yoo xam ne amuñ loxo di. Su fekkee am na mbindeef yoo xam ne amuñ loxo, kon boo leen dàqalee Yàlla loxo ne amu ko, ndax kon day nurale ak mbindeef. Léegi ñàkk gi am ñàkk gi ñàkk am loxo kon ci seeni xalaat ak ci seen waxin loxo dëggantaan, xanaa kon da koo nuroog mbindeef yi nga xam ne amuñ loxo? Ah waaw, parce que am na mbindeef yoo xam ne amuñ loxo, di ay mbindeef comme nun, comme niñ nekkee ay mbindeef te amuñu loxo. Xanaa kon Yàlla daa nuroog ñoom ci ñàkk gi ñàkk am loxo ci seeni wax yéen. La shakka ci ne tontam mooy déedéet. Niki noonu itam da ngeen dàqal Yàlla ci ne day wàcc, parce que buñ ko waxee, buñ ko saxalelee ci ne moom day wàcc, kon dañuy wax ne kon day nuroog mbindeef. Waaw, am na mbindeef yoo xam ne duñ wàcc di, am na mbindeef yoo xam ne duñ yëg, duñ wàcc. Suñ borom daa yemoo ci kaw arsh, déedéet duñ ko wax, ndax buñ ko waxee dañ koy nuróole ak mbindeef. Am na mbindeef yoo xam ne yemowuñ ci kaw dara. Xanaa kon dàq gi ñu ko dàqal yemoo ak dàq gi ngeen ko dàqal wàcc, xanaa kon da ko nuroog mbindeef yi nga xamee ne ñoom duñ wàcc duñ yemoo. Lañ lay wax mooy déedéet nag, yii ay mbindeef melakaani mbindeef la, duñ ko saxalal suñu borom jalla wa ala. Ni ngeen dàqee melakaan yi war ngeen mën a dàq melakaan yi rek, parce que melakaan yi la ngeen ciy daw, la ngeen ciy daw ba tax ngeen dàqal ko Yàlla, mi ngi ci melakaan yi ngeen di saxal, te mooy dégg ak gis ak xam-xam. Nuróole moom ñaar, ñoom ñaar ma nga fa, waaye nuróole taxut nuroo wante ci ay tur taxut ay jëmm nuroo. Loolu lu jar a bàyyi xel la mbokk jullit yi. Nuroo wante ci ay tur taxut ay jëmm nuroo. Nuroo wante ci ay tur taxut ay jëmm nuroo. Moo tax ñuy wax ne at-tashaabuhu fi al-asmaa laa ya'ni at-tashaabuhu fi al-musammayaat. At-tashaabuhu fi al-asmaa laa ya'ni at-tashaabuhu fi al-musammayaat wala al-musharakatu wala al-ishtiraku fi al-ma'na, yani fi al-asmaa laa ya'ni al-ishtiraak aw al-musharakatu fi al-musammayaat. Ay tur buñ jëm buñ nuroo wala ñu bokk benn baat, loolu tekkiwul ci ne ña ko tudd dañoo nuroo. Lu jar a bàyyi xel. Foofu dañuy faral di sukkandiku bay dàq melakaan bi ñuy wax al-xikma, xereñteef ci Yàlla. Ndax buñ ko saxalee Yàlla day mel ne Yàlla dafa néew doole daal. Waaw, day mel ne suñu borom jalla wa ala daa néew doole. Day mel ne daal dëgg-dëgg nammeel gi nekk ci moom day des dëggantaan. Su fekkee am na lenn lépp lu muy def rek daa am tax mu def ko, xereñte gu tax mu nekk ci wet gi, kon day mel ne nammeelu Yàlla daa ak wàññiku gu ca nekk. Déedéet, Cheikhul Islam Taymiyya tontu leen ne laa yalzam min zalik. Waaw, mel ne daal daa am ñu muy dabu nga xam ne ak néew doole xaw naa nekk foofu. Loolu ci mbindeefi Yàlla yi la. Ci mbindeefi Yàlla yi ñooy faral di def dara ngir am lu ñu fi jublu, te loola ñu ci jublu seen intérêt da caa nekk. Bu dul loolu feebal da cay feeñ. Loolu ci mbindeef yi la, mais bu cee ci suñu borom jalla wa ala abadan kenn du ci sukkandiku ci lu mel noonu. Lan moo tax ngeen saxalal Yàlla yërmande kon? Lu tax ngeen saxalal Yàlla yërmande? Lu tax ngeen saxalal Yàlla li nga xamee ne si nii moo di kon ñoom dañuy saxalal Yàlla li nga xam ne moo di yërmande, donte yërmande dañ koy jéema, dañ koy taawil, waaye dañuy saxalal Yàlla melakaanu li nga xamee ne moo di mooy dégg ak gis, dañ koy saxalal Yàlla. Kaw lan moo tax ngeen di dàq lii di saxal lale? Lu tax ngeen dàq xikma di saxal lii? Jara bàyyi xel la. Maanaam lan moo leen yóbbu bu fekkee li tax maanaam ngeen saxal xikma wala ngeen dàq xikma Li ko waral mooy buñ ko saxalalee suñu borom jalla wa ala day nuroog mbindeef ci xeetu lottu googi ak aajowoo googi ñuy séentu ci wàllu xikma, nga xam ne lépp lu Yàlla muy def xereñte moo tax mu di ko def. Loolu moo leen yan ci ngeen dàq ko. Loolu itam wax dëgg Yàlla war na leen mën a yan itam ngeen dàq yërmande Yàlla, donte yërmande Yàlla dañ koy jéem firee neneen, di ko firee tuyaaba juñ namm ak nammuk tuyaaba gi ci aju. Waaye sax mën nañu ñëw ci wàllu liñ saxal dëggantaan lu mel ni melakaanu gis. War na la mën a loolu war na la mën a yan itam ngeen dàq melakaanu gis wala lu mel ne melakaanu dégg, parce que li ngeen ci jot fe mën naa nekk fi. Ndax gis mi ngi ci mbindeef, dégg itam mi ngi ci mbindeef. Ñu ne déedéet, ñun dañuy saxalal Yàlla li nga xamee ne moo di dégg ak gis ala sifatin wala ala wajhin la yumaathilu wajha al-maxluqin wala sam'a al-maxluqin wala basara al-maxluqin. Dañuy saxalal Yàlla, nahnu nuthbitu lillahi sifata sam'in wa sifata basarin wa sifata ilmin ala wajhin la yumaathilu sifata sam'i al-maxluqin wa sifata basari al-maxluqin wa sifata ilmi al-maxluqin. Ñun kat dañuy saxalal Yàlla gis ak dégg ak xam-xam ci anam goo xam ne du nuroog melakaanu déggu mbindeef wala melakaanu gisug mbindeef wala gis wala melakaanu li nga xam ne moo di xam-xamu mbindeef. Ñu ne leen qulu fi ba'di sifaati ma qultum fi ba'diha al-axar. Li ngeen wax ci melakaanu dégg ak gis, wax leen ko ci yeneen melakaan yi ci des, lu mel ne xikma bi ñuy faral di dàq ak listiwaa gi ci aju. Dañuy saxalal borom bi jalla wa ala li nga xam ne moo di xereñteef, di ko saxalal yërmande, di ko saxalal ak wàcc, di ko saxalal yemoo gi yemoo ci kaw aras ci anam goo xam ne du nuroog li nga xamee ne moo di yemoog mbindeef wala wàccug mbindeef wala loxo mbindeef wala xereñteeg mbindeef. Mu jeex tàkk. Parce que su fekkee defoo loolu, la ngay daw ci lële ba tax nga dàq ko mi ngi ci lii nga saxal. Moo tax amul fenn fi ñu mën a jaar. Moo tax régal boobu yi Cheikhul Islam teg, régal la boo xamee ne képp koo xamee ne da ngay askanoo ci ahlu sunna wal jamaa, war ngaa góorgóorlu bu baax a baax mu nekk ci yow, nga góorgóorlu ba di saxalal suñu borom jalla wa ala ci anam gi nga xamee ne ahlu sunna wal jamaa ci la ñuy demee. Parce que melakaani Yàlla buntu la boo xam ne buntu kumpa la, comme niñ koy faral di indiwaate, dañ koy faral di waxee rek, buntu la boo xam ne buntu kumpa la. Jaam bi war naa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci wattandiku jàng ci buntu bi, wala mu wattandiku jaar ci weneen yoon wu bokkut ak li nga xamee ne mooy yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Jaam bi war naa góorgóorlu bu baax a baax ci góorgóorlu ci wattandiku lépp loo xamee ne day tax mu wan ginnaaw yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Jaam bi war naa góorgóorlu ci kem kàttanam wattandiku lépp loo xamee ne dana tax mu wan ginnaaw yoonu ahlu sunna wal jamaa, rawatina ci buntu al asmaa wa sifaat. Parce que buntu la boo xam ne buntu bu garaaw la, comme niñ ko doon waxee ci njëlbéen ga. Buntu bu danger la, buntu bu xóot la, buntu bu jara teey la. Buntu la boo xam ne bari aana ñoo xam ne ay kàngam lañ ci lislaam, te boo leen ci xoolee dañ ci daanu ay jël yu mag a mag a mag a mag a mag. Man ngaa wax ne sax mbooleem ñi nga xam ne dañoo sànku ci kuréel yi, ñenn ñi sax ñu yéefarloo leen, ñenn ñu bidaaloo leen, jàpp ne ñi ay nit bidaa lañ. Ñoom ñëpp boo leen xoolee seenu njengte ak seenu dëng ak seenu inxiraaf, mooy seenu njuumte ak seenu wan ginnaaw yoonu dëgg, boo ko xoolee la ci ëpp, boo ko xoolee day dellu ci baabul asmaa'i wa sifaat. Parce que ñaari buntu yële ci buntu lu aju ci wàllu suñu borom jalla wa ala, lu mel ne tawxiidul rububiyya ak tawxiidul uluhiyya, daanaka kuréel yi ñoom duñ ci juyoo, donte nag am na ci juyoo, waaye kuréel bidaa yi tax ñuy wax dëggantaan nga xam ne ñoom la ñuy juyoo ci wàllu pas-pas, seen juyoo fa mu gën a xóote, fa mu gën a ëppee mooy baabul asmaa'i wa sifaat. Donte nag ba même tawxiidul uluhiyya suñu joon Yàlla te da ngay gis ñu ciy juyoo ak tawxiidul rububiyya, waaye juyoo gi nga xamee ne moo taxoon as-salafu saalih di taalif ci ay téere ci pas-pas, di ca dajale ay masaa'il yoo xamee ne daa am ñu ci juyoo, di la jàng, di la leeral ci ne lii source la ci sunna, dañ ko war a gëm. Loolu lépp boo ko toppee day dellu ci al asmaa wa sifaat ak lu aju ci al ghaybiyaat. Moo tax buntu la boo xam ne buntu bu jara nafar la, buntu bu Jara jàng la, bunt la boo xam ne itam jaam bi war naa góorgóorlu ba ànd ak as-salafu saalih ci seeni régal ak seen taqriraat yi nga xam ne dañ koo teg pour mën a jàngale li nga xamee ne mooy manhaj pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa fil aqida. Ñu bàyyi xel ci ne lii du jaa génne alxanaabila ñoom ñoo ko fas, comme ni ko ñeneen ñi waxee, jàppale ahlu sunna wal jamaa ñetti xaaj lan: alxanaabila, almaturidiyya, al-ashaa'ira. Ghayru saxiix. Almaturidiyya ak al-ashaa'ira ñooñu ci ahlul bidaa ci lañ boole ci baabul asmaa wa sifaat, parce que lañuy jàng ak la ñuy demee ak nañ koy firee moom melakaan Yàlla ki turam la shakka ci ne juyee na as-salafu saalih. Yooyu ñu jàpp ne nag firi melakaan Yàlla yi jalla wa ala maanaa yow tekkiwut mukk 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 nuru la Yàlla jalla wa ala. Maanaam firi melakaan Yàlla jalla wa ala, firi ko ni muy tekki ci làkku arab, loolu bokkut ak mukk nga di ngay nurale Yàlla ak mbindeef. Maanaam firi maanaa bi li muy tekki ci làkku arab, loolu taxul mukk mooy nural ak Yàlla. Loolu nag du jaagee ne alxanaabila ñoo ko njëkk a sos, parce que bu dee ñoom ñoo ko njëkk a sos, téere bi ñu jàngi ku ko taalif bokkut ci alxanaabila, bokkut ci alxanaabila, ci almalikiyya ci la bokk. Xanaa kon moom ci xanaabila ci lañ koy boole ci buntu bi, loolu xeyr saxiix. Beneen mooy imaam Malik moo njëkk a firi melakaan Yàlla yi, bokk na ci ñi ko njëkk a firi. Te imaam Malik ba muy dund boobu Ahmad ibn Hanbal ñëwagutoon bay sos am mazhab na alxanaabila. Loolu la shakk ci ne xeyru saxiix. Ba ko waa ji laaje al-istiwaa lu muy tekki, lan la ko al-istiwaa du lu ñu réere, du lu ñu réere lu muy tekki mooy ci làkku arab xam nañ lu muy tekki, waaye melakaan wi nag kenn xamu ko. Kon loolu la shakk ci ne ñee faral di wax naan firi melakaan Yàlla yi ne ko arab di jàngale, ñu naan melakaanu dëggantaan la, loolu ñay jàpp ne alxanaabila, mazhab alxanaabila, loolu njuumte dëggantaan la. Parce que al-imaam Ahmad ni mu taalifee ci aqida ahlu sunna wal jamaa, indi ay usul, noonu la ko ñu ko jiitu ñu ci taalifee ñoom itam, ñoo xam ne dañ caa taalif, doon loo xam ne mi ngi ne wetti ci seeni téere. Kon loolu du loo xam ne lu wér la. Kon buntu bi na jaam bi góorgóorlu bu baax a baax ba jàppe ko noonu, régal yi ñu wax yépp mu jéem caa góorgóorlu, fexe ba tënk boppam ci manhaj ahlu sunnati wal jamaa ci baabul asmaa'i was sifaat. Kon lii mooy li nga xam ne mooy li ñu bëggoon a indi tey jii. Bu suba ak jàmm insha Allah ñu yeggale lañ jotoon a jël ci xat wu njëkk ba, te mooy la aju ci nammeelu suñu Boroom ak bind gi muy bind ci ak nammeelam. Loolu mooy li ñu war a yeggale. Su ko defee ñu tëj jotaay bi insha Allah moom dars bi ba ginnaaw koor gi ak jàmm. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te sant di sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi, di ko partager, di ko defar, nit ñi di ci jariñu. Soxna Yaasin, Cheikh Mansour, Cheikh Mouhamed Salim Seydi ak Cheikh Massamba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di gis bu baax a baax seen liggéey, di leen encourager, di leen wax ne Yàlla gis na ko, Yàlla rek moo tax ñuy def. Ñaan Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla fay leen aw yiw. Kon insha Allah xëy na fii lañu yemadi ba suba ak jàmm. Darsa boobu bokk mooy darsa bi mujj pour ñu mën a poster bi insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran.
Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom. Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, Yàlla nu sàkk te moo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.